Jàmm Casamance, Macky Sall di wëy di xam ne ni rek yitteel na ko lool, ba fu mu ne sax pare na ngir tàllal loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa MFDC yu taxaw ngir jàmm ñëw ca Casamance ngir ñu toog waxtaan. Macky Sall xamle kàddu yi ci waa Jeune Afrique. Mu xam ne ni rek boo gisee ñu amal opération ca àll Casamance yi ba ñu jëlee lépp li nga xam te moo nekk ay base yi nekk foofee ca àll Casamance, dafa fekk nag ñoom rebelle yi nag ñoo def li nga xamante ni lu kenn mënta nangu la, ndax militaire sénégalais yu bokk ci CEDEAO ñu tegoon loxo, loolee kenn mënu koo nangu. Waaye itam leneen lu tax Macky Sall xam ne ni looloo tax mu santaane ñu daal di attaqué àllu Casamance yi ba daal di fa daaneel lu bëri ci ay base rebelle, bokk na ci nee na àll Casamance wi nga xamante ni ñu ngi ko fay yàq ak trafic drogue yi nga xamante ni mi ngi am ci àll yooyee. Loolu nag moo tax bu ñu sukkandiku ci ay kaddu Macky Sall yu mu dënk waa Jeune Afrique, armée bi daal di tas lépp lu ay base yi nga xamante ni nekk nañ fa lu yàgg ca àll Casamance googee. Macky Sall mu xam ne waa Jeune Afrique li nga xam te moo di bombardement bu ñu demee ba wëy, li ñu njortoon am na, ndax gis nañu quantité gu jéggi dayoo gu yàmbaab yi nga xamante ni moo nekk ci àllu Casamance googee. Te loolee nag état il fallait mu jël ay responsabilités am comme nii mu ko jëlee. Waaye nag loolu taxul man Macky Sall ba tey, bu ñu sukkandiku ci ay kaddu mi mu dënk waa Jeune Afrique, maa ngi taxaw ngir xaar bu fekkee am na ay chef rebelle yi nga xamante ni taxaw nañu ngir jàmm Casamance, man pare naa ngir toog ak ñoom ci benn table waxtaan, ndax ak lu ma munti am guddi yi nu toll, jàmm Casamance bokk na ci lu ma gën a yitteel man président de la République bu Sénégal Macky Sall.